Spécial safar, ñun ak yéen ci Bprod Média. Équipe bu Pro Média fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Pro Média dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñuy dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggal 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.
Jërë ngeen jëf, mbokku internet yu Bprod Média. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di amati mbégte ak kontaan te jàkkaarloo ak yéen. Ñu dellusiwaat tey ak yéen rek ci loo xam ne yaakaar naa vidéo yi gis ngeen ko muy circuler partout ci internet bi, moo xam Facebook la, ci site internet yëpp ñi ngi koy gis depuis biig ba léegi. Am na xew-xew bi xew, waaye Bprod Média nag moom ni muy liggéeyee mooy bu ñu déggee dara rek dañuy fexe jot ñi nga xam ne ñoom la concerné, ñu fexe diglu seen version, ndax du ñu tëb tëb di wax mbaa ñuy bind ci loo xam ne wax dëgg Yàlla réeru leeruñu. Loolu moo ñu indi tey ci ki nga xam ne mooy Liw bu Faramareen. Booy boobu ngeen dégg ko biig, gis nañ ay vidéo bi ñu xëyee ci guddi gi, ñu ne doon nañ ko dóor. Lan moo waral loolu? Fan la demoon? Ñan la taseel? Ñan ñoo ko doon dóor? Loolu la ñu bëgg a xam, moo tax ñu ñëw ci moom seet si ko, ñu jox ko mu nuyoo ak yéen, ñu waxtaan ak moom. Rakk, maa ngi lay ziar.
Waaw, dolli ziar, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm baax, sant Yàlla.
Naka yaram bi?
Waaw, mu ngi tane bu baax a baax, sant Yàlla daal.
Ñu gis ay vidéo démb, ñu ne dañ la doon dóor. Fan nga demoon?
Waaw, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu tamit samay xarit. Boobu ba léegi ñu ngi may woo di ma laaj est-ce que yaa ngi tane, mbaa affaire yi nu mu demee ak yooyu noonu. May sant bu baax nag. Démb nag damaa jóge woon Médina. Pikine sax laa njëkkoon a jóge, mais ay menaces ñoo ma fa jëlee quoi, ma dem Médina. Pikine laa njëkkoon a nekk. Maa ngi nekkoon ci côté police bi, mais dama jóge foofu dem Médina ci ay menaces yoo xamante ci waa Sénégal ñuy nekk fii nii teguñu ko fenn.
Yenn menaces la?
Ay menaces de mort, ay nit di yor seeni moto di ma wër. Léegi ci laa jógee foofu dem Médina. Far Yàlla def démb samedi bi. Léegi ñoom Sidi di jouer, ma am envie dem seetaan leen. Ma déplacé wu ñëw di leen seetaan. Bi match bi jeexee noonu, ma après kuñ naan Idaali moo ma woo ne ma: "Liw, kaay ma defal la benn interview." Léegi ma ne ko ñëwal. Léegi nag bi mu ñëwee noonu, après am ku mu woo noonu, mu ne ko batterie bi dafa jeex xaw ma. Ma ne ko ah, mu ne ma léegi jox ma sa numéro, ma jox ko sama numéro. Boobu si laa jiitoo nag dem di arrêté taxi. Far Yàlla def ñu daal jékki-jékki am benn waay bu sol yëre bu rouge. Ñoom daal Idaali la ak kii nu mu tuddee sax, délégué Amar. Yeneen cinq gars yi xawma leen. Benn waa ji moom moo ñëw pompe ma, di ma dugal noonu ci oto bi, mu dugal ma ci oto bi. Léegi nag si lañ ma yóbbee. Biñ ma yóbbee, man xawma fuñ ma yóbbu, lieu bi mënuma laa wax fii la. Bi ma yeggee tamit ñu dóor ma, dóor ma ay fer. Yaakaar naa dem vidéo yi gis ngeen ko. Waaw, léegi ñu wax loo ma, ñu ne ma teg ma paaka, nee ma waxal carrément Matar suba teel moom moo la yónni. Ma ne ko man Matar man yóbbu ma, ndax man xaw ma Matar. Man Yàlla def na musuma teg bët Matar, xaw ma ko sax. Dama su ma ko romboon si bedd man xaw ma ko. Léegi nag si lañ waxee loolu lépp, xam nga fekk Sidi jëndaloon na ma benn iPhone 13. Léegi nag ñu jël iPhone 13 bi ak 200 000 yi. Bi ma jugee foofu tamit, moom délégué Amar moom moo jël téléphone bi. Loolu moom wóor na ma, moom délégué Amar moo jël téléphone bi.
Ak Délégué Amar moo jël iPhone bi.
Waaw, moo jël iPhone ak 200 000 yi. Léegi nag après kii nu mu tudd, waajooj Armand Ndiaye. Moom moo ma yóbbu si Alioune Seck. Mu ne ma léegi liw, mu woo Waly sama kanam. Mu woo Waly mais jotu ko. Léegi nag mu ne ma boo xëyee suba Armand Ndiaye dina la fi indi, boo ñëwee ñu yóbbu la ba ci Waly, nga def ay vidéo jéggalu ko. Boo ko jéggaloo, Waly dina la defal loo xam ne Sidi mosu la kaa defal. Est-ce que xam nga li ma la Man nag yóbbu nañ sama téléphone, yóbbu nañ sama xaalis. Man nag dëkk bi dafa am yoon, man damay dem si yoon. Ndax man sax li ma gën a metti sama àdduna mooy liñ ma teg paaka, pompe ma ba pare dugal ma si oto, yóbbu ma, te fiñ ma yóbbu man xawma ko. Démb dañoo taxaw weddi ni ñoom carrément jëluñu ma dugal ma ci oto. Far Yàlla def vidéo bi ñu jot ko si guddi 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 lañ ma ko envoyé. Ndeke yow am na benn waay bu taxawoon foofu di filmer biñ may dugal si oto bi. Vidéo bi nag mu ngi si site yi, dugal naa ko tey tey tey. Man nag dinaa def si yoon, te yoon tamit lu ma may dinaa ko jël, ndax dëkk bi dafa am yoon. Ndax du ma toog fi ma toog ñu naan ma doo génn, di ma def ay menaces yoo xamante teguñu ko fenn. Njëkkoon naa nekk Pikine, ñu jël ay moto di ma wër, di ma def ay menaces de mort, ma quitté foofu dem Médina. Léegi nag ma dem si liiw Sidy bi, gis nga tamit li ma fa jëlee. Kon nag kon man damaa jàpp ne nit ki amul choix am jóge fenn fi dem feneen, ndax yaakaar naa fii da nga am sa jabar nga bëgg ko lool lool, bis ñëw ngeen tàqalikoo. Léegi nag man maa nekkoon si moom, jóge naa ci moom dem naa ci Sidy, ndax man Sidy dafa am ci man yëg-yëg, man cofeel bi ma am si Sidy sax mënuma laa expliquer. Waaw, ñoom nag ñu ngi taxaw nag di ma woo fu ne, di ma menacer.
Da nga jàpp ne li nga nekkoon ci ñoom ba yàgg nga ñëw ci Sidy moo waral lii?
Waaw, loolu kese la, ndax loolu kese la, mënta nekk leneen, mënta nekk leneen. Ndax bi ma nekkee si ñoom mosuñoo taxaw di ma menacer. Léegi nag jóge naa ñoom dem naa Sidy, ñu ngi may menacer di ma wër si dëkk bi. Ba démb li xew dafa ñaaw en tant que ay sénégalais, ñun ñëpp ñu nekk ay sénégalais, ñu may def yenn yi, loolu nekkul loo xam ne lu rafet la. Man nag dinaa dem si yoon, lu ma yoon may tamit dinaa ko jël, waaw.
Dan la gaañ fan ak fan?
Gaañ nañ ma si loxo, sama tànk bi tamit dóor nañ bras de fer, mooy vidéo yi ma doon wane démb.
Waaw.
Ma ne saa yi suma yaram mu ngi métti lool lool. Saa yi mënuma sax taxaw. Mënuma taxaw sax di wax.
Dem nga hôpital ñu xool la sa santé, sa état de santé ba xam fan la toll?
Non, hôpital demaguma, mais léegi su ma jógee nii damay dem hôpital, ndax man dinaa def sax sama certificat médical, incha Allah.
Mais ku xam liw dañ naan liw bu Faramareen, ñu jekk ci yàgg ñu gis ci yenn vidéo ci yi nu wax ñu ne da ngay saaga Wally, lu waral loolu?
Xam nga lu amul seede neexul. Man Yàlla def na ni kenn du taxaw génne vidéo bu ne yaa ngi nii di saaga Wally. Mosuma taxaw saaga ko, jaaruma ci turam saaga ko, mësta am. Loolu bu nekkoon am na tey tey dañ may jël si, ndax bëri na ñoo xam ne saaga nañ fi Wally, ñu jëli leen tey tey, mais mosuñoo dégg ni saaga naa Wally. Léegi nag liw mënuñu kaa yóbbu si yoon, liw mënuñu kaa tëj, moo tax ñuy def nii di ma jël, di ma kidnappé, di ma def loo yenn yi, di ma naan waxal Matar lii ak lii, xam nga, di ma dóor tamit, di nangu sama téléphone. Mais bu nekkoon ñoom nii tey jii damaa saaga Wally, dañ may tëj, ndax chaque jour ñu ne fii lañ taxaw ñu ne Wally képp ku ko saaga kaso bi nga jëm. Loolu ñëpp sénégalais yëpp teg nañ ko seen bët. Man kon man tudduma turam di ko saaga. Waaw, loolu sénégalais yi tamit nañ ko xam, man taxawuma tudd ay turam di ko saaga. Léegi nag nit ñi nag ñu ngi wax lu nekk, ñu ngi koy wax, te man sax man boom ñoom bu ñu taxawee naan bu leen saaga Wally wala lii ak lii, man du affaire interview bi may def nag pour sénégalais xam ko, du jaxase Wally ak Sidy. Est-ce que loolu laa bëgg tamit gars yi xam ko, mais dama koy def pour man tey ji sama bopp, man aar sama bopp. Waaw, tey ji ñoom bu ñu taxawee naa ay bul saaga Wally, ñoom tout le temps dañoo war a wax tamit ñi taxaw di saaga Sidy nañ ko bàyyi, ndax ñu man chaque jour dama doon toog nii, billaahi wallaahi taala, mën naa laa kii ak kii ak kii dañuy taxaw naan ma saagaal Sidy. Bi ma nekkee si ñoom woo nañ fa Adamo, man ak Adamo bi ñu amee problème, woo nañ Adamo def ko appel trois personnes, barke alquranul karim, ñu def ko appel trois personnes di ñu jubóole, naan tey jii yéen ak nu man demee da ngeen war a doon benn, ndax ay faramaareen ngeen. Waaw, boo leen doonee benn amul koo xamante ne si diñ leen jaaxal. Billaahi wallaahi nii lañ ma ko waxee. Kon nag ak nu mën a demee tey jii yenn yi waruñu nekk fii di ko def. Li ma jógee si Wally nag bu nekkee moom moo leen metti, xam naa seen xol dina gën a bon, ndax liw moom fi mu teg tànkam du ko teggi mukk.
Kon cité bi nga cité Matar ne moo la daan saagaloo, lin la sañaxal teg la paaka moo tax, mais loolu amul.
Léegi dama lay expliquer si beneen boor bi, mooy am na koo xamante ni si jamono yonent bi moom moo ñu gënoon a gëm su fuuf, te biñ ko tegee nar ko rey dafa weddi. Loolu ñëpp teg nañ seen bët. Tey jii man dama toog man carrément ñu teg ma paaka, te man fi ma yóbbu xaw ma ko. Cinq gars ak kii nu mu tudd, délégué Amar ak Idaali, man ñooñu ñaar ñooñu sax xam naa leen, mais cinq gars yi man xaw ma leen. Xam nga nit bu la pompé dugal la ci ab oto, ñëw ba fee nii du la waaw, di la dóor ay weñ. Xam nga tamit mën nañ laa rey tamit. Man luñ la sant mën nga kaa def. Man Yàlla def na ne su may vidéo sax mosoo leen cee dégg, génnee leen vidéo boo xam ne mës naa cee tudd Matar Subatel di ko sant di ko gërëm, mësta am, ndax mosuma kaa teg bët. Man mosuma kaa teg bët, xaw ma kuy Matar. Man xaw ma ko.
Waaw, Sidi barki Dembo Ndiaye lañ xamante normal, mooy bi ma demee five bi ma joxe iPhone 13 bi. Mais bi ma ñëwee Louga daf ma yéegal noonu, ma yéeg, mu teral ma. Ma dem. Mais keroog bi ma ñëwee fii nii la ma jox iPhone 13, may ma xaalis. Waaw.
Léegi iPhone boobu la ñu nangu ak xaalis.
iPhone boobu lañ nangu ak xaalis bi. Loolu nag mu ngi ci ñoom. Man nag nañ ma delloo sama iPhone ak sama xaalis. Man loolu laay wax. Li ci des nag, man ak ñoom si yoon. Liñ ma dóor loolu noonu mënuma kaa fayul sama bopp, mënumaa ñëw naan dama leen dóor ndax ñoo ma ëpp doole fuuf. Waaw, léegi nag am na loo xam ne moo leen ëpp doole, yoon moo leen ëpp doole fuuf. Lu ñuy jaay, buñ demee ci yoon ñu jaay ko foofu. Loolu laa am lu may wax si boor boobu quoi.
Jërëjëf, kontaan nañu ci yow.
Waaw, ok, merci, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ni ma leen ko waxee, bii Pro Média moom du làmbatu wala mu naan foog naa mbaa mu naan defe naa mbaa mu naan dégg naa. Dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne moom la mbir mi concerné, ñu tàllal ko suñu micro, mu wax li nga xam ne noonu la fee yi demee. Beneen wàll bi it am nañu droit de réponse, ndax ñun dañuy équilibré, noonu la ñuy liggéeyee. Ñoo ko déggandoo, moom nee na noonu la mbir mi demee. Kenn ku nekk yaay xool sa xalaat ak lu yoon yanu maanaa, waaye li mu expliqué, wax dëgg Yàlla, ñun mën nañ cee téene yi, ndax ku ko gis xam ne xëy na yéen ñi koy seetaan mën ngeen a bañ a comprendre, mais ku ko gis xam ne vraiment wérul fi mu nekk nii, taxaw sax mënu ko. Moo tax ñu toogee nii def interview bi. Kontaan nañu ci yéen, jërë ngeen jëf.
Spécial safar, ñun ak yéen ci bii Promédia. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.